أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla Borom subhaanahu wa taala, dimbandiku ak mbaaxam, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di niitoo ak leeram, fa tabarakallahu. Bokk yi, tey xam ngeen ne noo ngi fii tey ci télévision bu mag bi ñuy tuddee Iran TV. Fas yéene ñëw ak yéen tey nag ngir présenter leen sunu première émission ci émission bu mag bi ñuy tuddee Nuurul Islam. Mbokk yi, Nuurul Islam dafa ñëw doon mbégte ci jullit ñi, ndax jullit toujours dafa war a xuus ci biir leeru lislaam gi nga xam ne ci la war di dox. Fa tabaarakallaahu, looloo tax Nuurul Islam ñëw ngir leer googu nga xam ne ci la jullit bi war a dox, ngir mu niital ko. Fa tabaarakallaahu, émission bi nag ki leen koy présenté mooy seen soppe, seen xarit, imaam Mouhamadul Bachiru Gueye Samsul Huda. Samsul Huda gi nag mooy institut bi nga xam ne moom la ñu jiite, di ci liggéey, di ci jaamu Yàlla, di ci jàngale Alquran, nekk fii ci Kër Massar. Fa tabarakallahu, kon ñi ngi nuyu jëpp, di ziare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa yi diine yi, di ci jiital sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Mansour Babacar Sy, di xalifatul aam li tariqa tijaniya, di ko ziare, di ko ndokkeel. Di ci teg itam Cheikh Mouhamadou Nil Muntaqa, xalifa général tariqa murid yëpp. Tabarakallahu, ñoom ñaar nag suñu leen nuyoo dafay doy sëkk ñu yóbbaaleel ñu mbooleem kilifa diine yi. Fa tabarakallahu, su ko defee ñuy teg nuy itam suñuy soppe, suñuy xarit, ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara tey, mooy waa ahlul Quran. Fu sëriñ daara nekk, ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, di leen nuyu, di leen ziar. Fa tabarakallahu, tey nag dañuy ñëw incha Allahu taala ngir waxtaan ak yéen ci Alquranul Karim, wax leen lan mooy Alquranul Karim, waaye wax leen itam njariñal ki nekk ci Alquranul Karim. Fa tabarakallahu, incha Allahu taala, Alquranul Karim nuuru rabbil alamin. Alquran mooy leer gi nga xam ne mooy bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi ñu bind, sàkkuñu, sant ñu def leen nangam moo baax, ba leen teram moom laa leen di tere. Kookee moo ñu indil Alquranul Karim, mooy kaddu Borom bi subhanahu wa taala. Bokk ñu xam ne Alquranul Karim mooy yërmande ji nga xam ne ci la xeet yi war a jube, maanaam njubu xeet wi, ñu jub coow nekk ci yoonu lislaam. Loolu ñoo ngi ko mën a amee ci jàng Alquranul Karim ak di ko jëfe. Tabaarakallahu, bokk nañu xam ne jàng Alquranul Karim ibadatun, mooy jaamu Yàlla la. Maanaam nga jël sa temps, jël sa yitte, jël sa njaboot, dugal Alquranul Karim ngir ñu jàng ko, neen loolu ibadatun, jaamu Yàlla la. Bokk yi, wa tafakkuru fi ayaati ibadatun, maanaam di xalaat, am réflexion, xalaat ci waaw kaddu Yàlla yu tedd yi, Alquran ji ni mu toll, 60 xisib, 114 saar, ñu wàcc ko Sidina sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu doon waajib ci jullit ñi ngir ñu xam ko, lan la ci Yàlla wax. Maanaam nga am léegi nag devoiru war a xam lan la Yàlla wàcce ci Alquranul Karim, xam lan la ci Yàlla dëxëñ, lan la ci def. Nga xam ne kon obligatoirement la ci jullit bi ngir mu jàng Alquranul Karim. Constitution boobu nag ci jullit ñi, ci fépp ci àddina bi, constitution benn rek la, te mooy Alquranul Karim. Kon li ñu war nag mooy ñun tamit ñu tënku ci sunu constitution l'islam, mooy Alquranul Karim. Bokkee nañu xam ne fasante kóllëre ci jullit ak Alquranul Karim, loolu waajib dafa war. Maanaam ab jullit warut koo xam ne ko xaati bi layli, koo xam ne da ngay xuus guddi rek di dox.
Amuloo foo jaar, amuloo aw teggi, xamuloo yoon, da ngay xus guddi rek di dox, di taxan guddi di dox. Nee na loolu warul jullit. Jullit bi dafa war a kóllërante ak Alquranul Karim. Mooy Alquran tënk ko, di la def loo ngay def, di la bàyyi loo ngay baax, di la jaamuloo Yàlla, di la jaamuloo Yàlla ci nii boo bëggee am cër ci Yàlla, di la jaamoo Yàlla ci nii soo gàttan looy te ngir ne mën naa def samay farata rek. Loolu Alxuraan rek moo ñëw di la defa indil alerte ne la: "Ah, attention, nangam kat boo ko defee am na lu lay xaar." Léeg-léeg mu ne la, léeg-léeg mu defal la, maanaam mu puus la ci nga def nangam, ne la: "Ah, attention, mbir mii kat soo ko defee te Yàlla rek tax, ëllëg nangam a ngi lay xaar ci yiw, ci tuyaaba, ci diggante ak sa Borom subhanahu wa taala." Yooyu tamit mooy kóllëre gi nga xam ne dafa dox ci diggante jullit bi ak Alquranul Karim. Ñoo xam ne, bokk yi, Alquran fa huwa ataaqatul mumajjada wal ataa wal xayr allazi la yansub. Alquran mooy li la mën a may tedd nga yow. Nit ki pour mu am tedd nga, am cër ci Yàlla, am cër ci àddina, Alquran, àddunaam jag, alaxiraam jag, faw mu tënku ci Alquranul Karim. Ala kulli xaal, faw mu jàng ko ba noppi jëfe ko. Nit mënta jëlee feneen tedd nga fu dul ci Alquranul Karim. Li nga xam ne mooy aw yiw, nit bu bëggee am mbaax, mbaax, nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la, nit ñi wóolu la, nga am ouvert ci àddina bi, ñëpp di la sagoo ko safoo, mooy ko foofu nga doon koo xam ne yow da ngay jox sa bopp Alquranul Karim. Maanaam yooyu mënoo ko jëlee fenn fu dul rek yow da nga doon koo xam ne ku la séen rek ne: "Ah, kee kat sëriñu daara bi la, kee kat mooy bëgg Alquran ki, kee kat mooy jàngkat Alquran bu mag bi." Loolu boo xasee am rek, mooy yow sa àdduna jag na, sa Alquran jag na. Ndax lu tax? Da nga jël sa lépp jox ko Alquran ba ku la séen jox la nit Alquran, nga xam ne yow da ngay am kersa. Maanaam nit dañuy am ci yow kersa di def ci yow ngir nga teg nga sa bët di ci teg. Lu tax? Cërub Alquran bi nekk ci yow. Kon Alquran a ngoog. Léegi nag, fa min xusni birrul muslim bi kitaabi rabbihi tajdiidu ahdihi maahu bi shakli yawmi fala yakuna lahu haajiran wala li ahkaamihi mu'attalan. Mooy jullit bi dafa war a rafetal digganteem ak bokk jullit yi mu bokkal àddina. Te rafetal googu nga war a rafetal sa diggante ak jullit ñi, li ñu ko ni bala koy wan ne la nii ak nii ak nii nga war a doxalee sa diggante ak jullit ñi, Alxuraan moo la ciy jaarale. Jullit bi dafa war a fexe ba doon borom mbaax, mbaax, am yiw, mbaax, tranquille, jubóog sa borom, jubóog nit ñi, am ak ñoom relation yu sincère, yu jub, maanaam sa kàddu genn la, sa jëf jenn la, sa jaam Yàlla jenn la. Nee na loolu itam boo ko bëggee mooy da ngay am ak relation ak Alquranul Karim, mooy téere borom subhanahu wa taala. Ndax Alquran mooy téere bi nga xam ne Yàllaa ko teddal. Kon ku bëgg a tedd, bëgg ñu teddal la, fokk nga samp sa bopp ci Alquranul Karim. Waaye nga fexe ba Alquran di sa màndarga yow, sa màndarga. Bët bu set, bët bu set am nga loo war a jëmmal ci Alquranul Karim. Maanaam pas-pas jullit bi mooy bët bu set am na loo war a def ci Alquranul Karim. Na ko soit mu jàng ko, soit mu jàngale ko, soit mu joxe ci alalam, soit mu joxe yitte. Mooy defi dox, defi juhóot, defi dem, dem fenn, dem defi dara, dem lu tax ngir ñoŋal waa Alquranul Karim. Kon ab jullit amut sañ-sañu tongu Alquranul Karim. Tongu nag baatu wolof la. Tongu mooy maa nit koo xam ne da nga koo mere, teg ko fële à côté. Ab jullit nga xam ne moom amut dara ak benn relation bu ko booleeg Alquran, déedéet, kooku warul ab jullit mu def ko. Su ko defee ñu góorgóorlu ba xam ne Alquran a ngi noonu, bokk yi, cërlante ak moom, wëllërante ak moom, am ak moom pas-pas boo xamante ni bi chaque jour war nga fexe bay sàmm wëllëre googu nga xam ne moo dox sa diggante ak Alquranul Karim. Su ko defee tomb ñaareel, nosewu, mooy ñu organiser wu ci naka la ñuy def ba mën a di jàng Alquran, naka la ñuy def fexe ba di man di mokkal Alquran wala ñu di ko mokkalal sunu njaboot. Mooy wantizaamul muslimi bi tilawati alquran alkarim bi shakli yawmi yatarattabu alayhi athar azimatu nafi ala almuslimina fi satin wa hiya wajisiyatu. Mooy jullit ñi nañu organiser wu. Xam nga organisation doxul ne ci suñ ndaje àddina yi la lañ ko soxla. L'islam léppam organisation la, lépp organisation la. Kon suñu bëggee nag yar suñu njaboot ci Alquranul Karim, Suñu bëggee nag jàngal suñu njaboot ngir ñu mën a wattu alquranul karim, wala ñu mën koo jàng ba miin ko, ndax faqra'u ma tayassara min alquran, fa wuti ñu bàyyi ko xel. Kenn ku ne na nga jàng la Yàlla jàppandalal ci yow alquranul karim. Mokkal gi dëgg la, dañ koy bëgg, wàcc gi dañ koy bëgg, miin gi dañ koy bëgg, waaye nag kenn ku nekk gannaaw ba nga defee effort yi nga war a def, mooy la ci sa cër, fa la ci Yàlla yemale, nga yemale ko foofa. Kon ñu góorgóorlu fexe ba ci jàng, di jàng alquranul karim bët bu set, ñu am lu ñu màndargaal ci alquranul karim. Gis nga dongo bi wala doomu jullit bi ñu indile ko ngir nga def ci moom alquranul karim, bët bu set moom ndab la lu defu dara. Keroog bi la ko indilee, ndab la loo xam ne defu dara. Bët bu set nag war nga sa tànk kopp def ci, mbaa nga tànk paan def ci, mbaa nga tànk sewo def ci, mooy ndab li def dara. Su yeggee mu fees. Kon kiy jàng si, bët bu set war nga fexe ba def ci moom dara, ndax loolu mooy jeexital yi nga xam ne jeexital yu mag yi nga xam ne mooy des ci xale bi, nga xam ne bët bu set yëg na ne moom am na lu mu war a root dolli ci boppam. Loolu mooy dimbale aji jàngale ji, mu fexe ba ki muy jàngal, maanaam mu yëg njariñal li muy jàng lu mu doon, ba man cee sawar, mën koo bëgg, mën ko ciy dimbale. Su ko defee loola dana dimbale jullit bi wala aji jàngale ji mu am yoon li ñu kondit woo xam ne bu ci jaaree mën na fexe ba def ci xale bi dara bu baax. Su ko defee ñu góorgóorlu ba xam ne fa xayru ma tantazimu bihi zakiratul muslim hiya ayatul quran al karim, taamulan wa xifzan wa tadabburan, tumaninatul qalbi xaysu yaizu. Mu ne gis nga yiw, maanaam yiw mbaaxu organisé wu ci jàng alquranul karim ci jullit bi, mooy organisé wu ci jàng alquranul karim ci taamulan, mooy di ko settantal, settantal, bàyyi xel li ngay wax lu mu doon, ndax waxu Yàlla ngay wax. Serigne Cheikh wax na wax ju rëy, nee na man de dama su ma déggee ko ne man tey jàng naa juróomi xisib wala jàng naa ñetti xisib, man damay am problème, ndax problème bi mu am ne nee na moom mënut sax jàng paas bu yegg, mënut a jàng benn paas par jour. Lu tax? Kooku dafay jàng alxuraan, alxuraan di wax ak moom. Benn baat bu mu yëkkati rek am na ci téeméeri maana yoo xam ne pour mu jàll ko dafay am problème. Kooku kon kooku pour mu jàng alxuraan dafay am jafe-jafe, ndax toujours alxuraan day wax ak moom, te li muy wax ak moom toujours mi ngi ciy bàyyi xel, bëgg ko jox gëdd ga ca war. Waaye nag loola tolluwaay la, taxut jullit bi ne man du ma jàng, ndax comme alxuraan li muy wax settantal li ci war ba mu mën a jël li ma koy jàng moom di ma ko tonte mën ko ko delloo, loolu nag tolluwaay la, du tey yow nga jël jàng na nga tolloo ko. Kon organisé wu jàng alxuraan, di ko fàttaliku, waaye di ko settantal bu baax, waaye wa xifzan, li ñuy wax këru mooy mokkal, nga xam benn affaire nga xam ne fu la soxlaa soo ñëwee man koo wax dem. Jàng dafa ànd ak mokkal. Waaye wa tadabburan, wa tadabburan mooy nga settantal alquran. Xam nga alquran wax nañu ne afala yatadabbaruuna alqurana am ala qulubin aqfaluha, mooy lu leen tee settantal alquranul karim, wala sax yéen seen xol yi dañ ko kas, dañ koo tëj ba yéen mun leen a dégg. Kon nañu settantal alquran. Waaye ci kiy jàng alquran, jullit ñi, ki jàng alquran bénéfice bu mu am mooy tumaniinatul qalb, mooy xoolal mbokk yi, jàng alxuraan dafa neex, ndax gis nga bi jàng alxuraan, maanaam yow problème mu àdduna amuloo ko. Xam nga léegi sëñ daara yi, yéen sëñ daara yi, sëñ daara ñoom ay problème, daara yi nii daa fekk na xëy na yow mi ci bitti nekk ko ci daara ji, loola yow mën nga am xalaat boobu, mais sëriñ bi ci daara ji moom tumaani lu xal, moom xolam dafa dal, xolam dafa sedd, xolam dafa naat. Lu tax? Dund gi muy dund alxuraanul karim, yëgul luy problème, maanaam am gi mu doy sëkk ak ñàkk gi ba mu jël ko wuti dalul feeñ ci moom, ndax xol ba day dal. Kon nañu góorgóorlu lu baax ci jàng alxuraan. Alxuraan nee na ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Yàlla nee na ala, dama ne jox leen ma nopp yi ma wax ak yéen. Mu ne bi zikrillahi, ci jàng ngay jàng téere Yàlla bi mooy alxuraanul karim, tatmainul qulub, ci nga mën a amee xol bu dal, teey, bu naat, ba nga xam ne fa tabaarakallaahu yow dara àddina du la mën a këf. Su ko defee mbokk yi, mi ngi noonu, dañoo ñëwoon tey rek incha allahu taala doon leen indil première émission bi ñuy tuddee Nuurul Islam. Tabaarakallaahu ñu ci jaare nag mbokk jullit ñëpp, ñu jaare bu baax suma kilifa, suma sëriñ Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, fa tabarakallahu, di ko ziare, di ko ndokkeel. Waaye di nuyu itam bu baax sunu nijaay Papa Sarr ci France, bu baax bokk yi nga xam ne ñoo ngi bokk ak ñoom penc bi yëpp. Alhamdulilah, di nuyu kilifa yi fu mën a nekk, di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen wax incha Allahu taala daañu ñëwaat ak yéen ba dara la yàgg ci beneen numéro, ci beneen émission, ci beneen jotaay. Waaye lépp nag fii ci site bi ñu tuddee Iran TV, la meilleure télévision. Kon mbokk yi, ba beneen ci beneen numéro. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.